Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak Bés Bi yéenekaay mi xëy nag dikkaat ak ñun ci message à la nation bi président Bassirou Diomaye Faye amal ni ki 3 fan ci weeru avril 2024. Moom nag mu ngi xamle rek ne ci 15 simili ki nga xam te moo di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye dikkaat nag ci li nga xam te moom la bëgg ak ni mu bëgg a doxalee réew boobu Sénégal. Dikkaat nag ci lu jëm ci wàllum jubo ci biir réew mi, waaye tamit xeex bu tara tax jëm ci wàllum ger ak yeneen luubal alalu askan bi, waaye tamit gañ lépp loo xamante ni jëm ci wàllu sunu moomeel, moo xam ci la ñuy dunde, waaye tamit ci yeneen i mbir yoo xamante ni ñun ñoo koy defal suñu bopp ci biir réew mi. Waaye tam Bés Bi yéenekaay dikkaat ci li nga xam te ni kon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël na ko nag ci ab décision, maanaam jële fi bépp décret boo xamante ni njiitu réew mi Macky Sall xaatimoon na ko ci 29 fan ci weeru mars 2024. Sud Quotidien moom itamit xëy dikkaat ci boobu lépp discours, ne ñu nag le président Diomaye Faye liste sa feuille de route. Moom nag wax na lu jëm ci wàllum système électoral bi, waaye tamit wax ci naka la ñuy financer parti politique yi, xeex wàllum guerre, taxawal xaal wu yees boo xamante ni ci la fas yéene te réewum Sénégal daal di indiwaat ay coppite ci wàllum yoon ci biir réew mi, waaye tamit lu jëm ci wàllum politique, wàllum social ak wàllum koom-koom gi. Moom ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fas yéene na ci indi ay coppite yu yees. Loolee ñu mën koo liir ci xët bu njëkk Sud Quotidien. Moom mi dikkaat ci mbir moom bu yaatu yor, waaye di ñu xamal moom Sud Quotidien ba léegi tamit ni ki nga xam te moo fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall ak ki ne woon ilimaani jëwrinam Amadou Ba, boo moytuwul dey xëccoo dina am ci seen diggante ci parti bi nga xam te moom moo di APR, ci kan moo ko nar a jiite ci ñoom ñaar ñooñu lee. Yor Yor Quotidien moom dafa dikk nag fësal ci xëtam mu njëkk nataalub njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, dikkaat bu yaatu nag ci li nga xam te moom moo nekk discours à la nation bu njiitu réew bi Bassirou Diomaye Faye. Moom nag dikkaat na ci li nga xam te ni daal dina ci addu lu jëm ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, xëyum ndaw ñi, waaye tamit xeex lu jëm ci wàllum guerre, naka la ñuy def nag ba gën a dëgëral nekkaayu soxna yi ci biir réew mi, defaraat lu jëm ci wàllum système électoral bi, waaye tamit defaraat lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum yoon, gën ko jubóole ak askan bi. Yor Yor Quotidien dikkaat ci mbir moomu le. L'Indépendant moom tamit dikkaat bu yaatu ci discours à la nation boobu njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye nag daal di xam ne rek ni kon li nga xamante ne ni moom la njiitu réew mi wax nag daanaka nag woon na ay xàll yoo xamante foofu la fas yéene jaar ci 5 at yi ñu dëgmal ngir nag daal di yor réewum Sénégal teg ko ci yoon, xeex lu jëm ci wàllum guerre, defaraat lu jëm ci wàllum jogante yi, maanaam système électoral bi, indiwaat tamit ay coppite ci lu jëm ci sàkkum xëyum ndaw ñi, waaye tam ci njàng mi ak njàngale mi, ci wàllum yoon ci biir réew mi, fexe ba xeex guerre tamit jële ko fii ci biir Sénégal. Loolee nag L'Indépendant yéenekaay di ñu xam rek ni kon moom mooy axe majeur yi nga xamante moom moo war a nekk ci 5 at yi nga xam te moom la ñu dëgmal ci nguur ak Bassirou Diomaye Faye, président de la République. Source A moom tamit dikkaat ci mbir moom, dañuy xamal ne day mu ne day un chantier vaste comme la Russie et ses 17 millions 98 242 kilomètres carrés, maanaam li nga xamante moom la njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye nag bëgg a def daanaka daal ab tool bu yaatoo yaatu la boo xamante ni daal moom nees na ni fi mu toll nii béy ko du yomb dara nag, ndax fas yéene na fee jëlee lu jëm ci wàllum guerre, waaye tamit lu jëm ci wàllum fraude fiscale ak ni nga xamante ni noonee la ñenn ñi daal di amee koppar ci lu jaaru yoon. Loolee lépp mu ne nag bëgg na ko xeex ak ñi nga xam dañuy luubal alalu askan bi, wàllum guerre, waaye tamit li nga xam te moom moo di Sénat mu jële ko fi indi fi CENI, daal di tamit fexe ba li nga xam te moo di parti politique yi ñu daal di leen tegal nag xàll woo xamante ni dinañ ci mën a jaar ba muy koppar te doon ci fànn boo xamante ni bu lewut lay doon. Source A dikkaat na ci na mu gën a yaatoo. Le Témoin Quotidien yi dañu xamal ni Bassirou Diomaye Faye nag moom daal dinay wone xàll yu yees yi nga xamante ni foofee la fas yéene jaar ngir nag daal di jëmale réew boobu Sénégal ci kanam. Moom nag wax na ni dina xeex ak kéem kàttanam li nga xam ci moom moo di wàllum guerre, répression pénale ci wàllum fraude fiscale, waaye tamit financement illicite ak prête-nom, maam yi nga xam te dañuy jël seeni tur def ko ci ay këru liggéeyukaay yu moomu nag ngir nag daal di protéger seeni borom. Loolee nag nee na dinañ ci indi xeex bu baax a baax. Assise nationale lu jëm ci wàllum justice ak publication rapport yu IGE, yu Cour des comptes ak yu OFNAC, ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye njiitu réew bi nee na dina ci taxaw ba lu ni mel nag di am saa su nekk. Lu jëm ci wàññi dund gu cher gi, jële fi Sénat indi fi seeni Témoin yéeni kaay ne ñu njiitu réew mi nag fas yéene na amal yu ni mel, waaye tam lu jëm ci wàllum politique ak fexe tamit ba lépp lu jëm ci yeesalaat lu jëm ci wàllum système électoral bi. Moom njiitu réew bu yees bi Bassirou Diomaye Faye nag wax na ci discours am bu njëkk bi ne fas yéene na ci taxaw ci na mu gën a gaawe. Libération yéeni kaay nañu dey les délinquants à col blanc traqués, képp koo xamante yaa ngi woon ci réew mi di defuk ñaawteef, moo xam da ngay luubal wala ngay ger, waaye tamit ngay jël ay koppari biir réew mi di ko yóbbu feneen, wala tamit nga am ay këru liggéeyukaay yoo xamante ni ci bañu fayu lempo da ngay jël tur ya def ko ci yeneen jegeñaale. Lu ni mel nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dina ci xar tànku tubéyam ba mu jóge fi, taxawaat ci li nga xam te moo di xëyum ndaw ñi, fraude fiscale mu jële ko fi, waaye tamit ci wàllum guerre ak yu ni mel dina fexe nag ba dootul am ci biir réewum Sénégal, soxna yi am nekkin bu gën a mucc ayib ci wàllum xëy, wàllum entrepreneuriat. Lu ni mel tamit Libération yéeni kaay.
Ne njiitu réew bi di Bassirou Diomaye Faye nee na fas yéene nañ ci taxaw ci mu gën a yaatoo. Le Réveil yéenekaay moom tamit dikkaat ci li nga xam te ni kon moom moo di discours à la nation bopp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Mu ne lutte contre la cherté de la vie, maanaam xeex lu jëm ci wàllum dundu gu cher gi, moom day njiitu réew mi fas yéene ci taxaw bu baax a baax. Waaye tamit ci xët bu njëkkub Le Réveil yéenekaay ñu gis ci nataalub Tahirou Sarr mi nga xamante ni nag moom day nee na mosul wax ni dañ fi war a jële ñi nga xam te ñoo di gan ñi ci biir réew mi, maanaam expulsion étranger yi nga xam te ñoom ñoo fi nekk nag. Moom muy gën a leeral rek li nga xam ni moo nekk xalaatam ci wàllum nationalisme ci biir réew boobu Sénégal. Waaye itam ci biir xët bu njëkk bu Réveil yéenekaay ñu gis ci nataalub njiitu réew mi Macky Sall. Réveil yéenekaay nañu dee kii di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye de lépp loo xamante ni président Macky Sall jëloon na ko fi ci ay décret ci 29 mars bi ñu génn, moom nag daal dina cay delluwaat, daal di koy gàntal rek, fexe ba lu ni mel nag deesu ko amal ci biir réew mi. Le Quotidien yéenekaay nañu nag lu jëm ci wàllum gouvernement bu yees bi nag fi mu toll nii ay jafe-jafe lañ ci am, ndax nag Pastef ak ñi nga xam te ñoom ñoo ko gunge ci jongante njiitu réew mi, ku ci nekk fi mu toll nii da nga bëgg rek fexe ba gën a fës ci boobu lépp gouvernement. Sonko ak Diomaye. Quotidien yéenekaay nañu boobu lépp dualité de daal dinay tàmbali jamono jile. Walf Quotidien moom itamit dikkaat ci lu jëm ci dundu gu cher gi, rationalisation lu jëm ci wàllum parti politique yi ak modification lu jëm ci wàllum jongante yi, maanaam Sénat bi. Walf Quotidien nañu deey des ambitions face à la réalité. Ki nga xam te ni moo di Mor Gassama nag moom nekk ku xam-xamam màcc ci wàllum koom, dañu xam rek ni lu ni mel de mën na nekk, waaye lépp nag mu ngi aajo ci nga xam te ni loolu moom moo nekk environnement économique international. Serigne Thiam moom itamit jàngalekat la ak gëstukat, moom di ñu xamal rek ne ñi nga xam te ñoo di parti politique yi nag dañuy wuyoo rek ci benn cahier des charges. Ki nga xam te moo di Demba Moussa Dembélé moom itamit xam-xamam màcc ci wàllum koom, nañu fexe ba moytu lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllum piège boobu néolibéral. Ibrahima Bakhoum moom analyste politique la ci biir Walf Quotidien ba léegi nañu lu ñu mel de li nga xam te moom moo nekk digle njiitu réew mi, maanaam wàññi dundu gu cher gi, waaye tamit defaraat langue politique gi, jaay fi jële Sénat indi seeni. Mu ne lu ni mel nag jamono jili de daanaka def ko rek du yomb. L'Info Quotidien nañu Bassirou Diomaye Faye prône la tolérance zéro, maanaam lu jëm ci baale, waaye tamit bay bayal ñenn ñi ñuy def lu leen neex ci biir réew mi, lu jëm ci wàllum guerre, waaye tamit ci luubal alalu askan bi ak fraude fiscale. L'Info Quotidien nañu kii nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye de fas yéene wu ci maye dara nag, fas yéene na xeex ak ñi nga xam te ñoom ñoo nekk nag defkatu ñaawteef yooyu lee nga xam te daanaka dañuy tax sunum réew di ñàkk lu bëri ci wàllum koppar. L'Observateur yéenekaay moom nag dikkaat na bu yaatu ci discours bu njëkk boobu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Mu ne diagnostic sans complaisance. Mu ne nag li nga xamante ni moom moo di jële fi wàllum Sénat indi seen yi, ndax lu ni mel nag am na njëriñam déet. L'Observateur yéenekaay samp na laaj bi lu jëm ci wàllum secteur minier. Birahim Seck bu Forum Civil ak Elimane Kane bu Lex Africain ñoom nag àddu nañ ci mbir moomi la lu jëm ci wàllu audit boobu secteur minier ak pétrole ak gaz nag lu ni mel nag mën na bañ a gaaw bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur yéenekaay. L'Observateur dikkaat na ci Ousmane Sonko mi nga xam te moom la ñu tabb ilimaan yi jëwriñ, mu ne Sonko face à la dure réalité du pouvoir, ndax ki nga xam te nag moo di njiital Pastef du Ousmane Sonko fi mu toll nii nag li nga xamante moo di ak lajj waxu ko benn yoon ci bopp gouvernement boobu Sénégal. Enquête quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum discours à la nation boobu njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye, mu daal di fësal ci xëtam bu mu njëkk nataalu njiitu réew mi ni à l'épreuve de la réalité politique. Ki nga xam te moo di njiitu réew mi nag fi mu toll nii nekkatul ci ay diggé, nekkatul ci campagne, mu ngi nag ci biir li nga xam te moom moo di réalité politique, ñu mën ko lire ci biir Enquête quotidien. Teral yéenikaay nañu cérémonie sobre mais solennelle jëm ci wàllu feetu 4 avril nga xamante nag amal nañu ko ca palais de la République, yëkkati sunu réew ak sunu bàkkum réew. Naam nag bëriwul ay mbir yoo xamante def nañ ko ci bés boobule nag, waaye Teral quotidien di ñu xamal ni rek bés boobu amoon na ak solo goo xamante amoon na ko ci biir réew boobu Sénégal. Waaye tamit dikkaat ci li nga xam te moom moo di Amadou Ba mi nga xam te nag fas yéene na dëgërlu bu baax a baax ci li nga xam te moo di biir kujjeeg politique gi, waaye tamit jox dig daje ñi nga xam te ñoo di ay militant ci bés yi ñu jëgmal ngir nag wax lan moo war a nekk taxawaayam ci biir googu lekk kujje. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës yéenekaay, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.